Waaye mbokk yi, xam ngeen ni suñ jógee ci loolu tamit, kooku di premier ministre moom itam ak gouvernement am ànd nañu tamit def li nga xamante ni moom mooy ni mu ko diggee woon li nga xam ne moom mooy askan bi, muy prix li nga xam ne moom mooy gerte gi. Indi nañ ko ci 305 francs, muy mbir moo xam ne it wax dëgg Yàlla ñu bëri ñu ngi koy saluer te di ko ndax nekk na acte boo xam ni Acte bu rafet la, Acte la boo xamante ni wax fa dëgg Yàlla, acte la boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu bëri rafetlu nañ ne kat c'est la première fois prix gerte dem ba plus de 300 francs.
Wolof da naan ku la jox ndékki, bu la diggee añ nga war koo gëm. Mooy wàllu bor.
Kon loolu mbégte la. Waaye du ñu def leen rek lu dul dañuy ñëw ànd ak li nga xam ne moom mooy suñu vidéo. Su ko defee rek ñu daal di koy jëli ànd ak premier ministre, li nga xam ne rek yëkkati na ko ci ay kàddu ci li nga xam ne rek moo jëm ci mbirum prix gerte moomu.
Mais li ñu def ci bor bi exploit la. Lan moo tere woon ñi ko fi ba def ko? Parce que ñun fekk nañ fi situation boo xam ne métti na méttiwaay boo xam ne ba pare ñu am sincérité ak volonté de transparence, wax Sénégal ak àdduna bi yëpp ni lii moo fi nekk. Ba loolu jural ñu loo xam ne tey lu bëri lu ñu waroon jot mu jóge ci bitim réew, ñooñu téye nañ ko. Muy responsabilité ñi fi jóge, ndax ku lay lebal nga ne ko am naa kër boo xam ne xayma nañ ko, kër bi mat na 500 millions, donc damaa bëgg nga lebal ma 300 millions. Mu dem ba gis ni ndekete yow ci sàkket nga dëkk, kër gi matul 1 million. Xam nga ni kooku du la gaaw a joxati xaalis. Il faut que ñuy wax ak Sénégalais yi, ñu xam situation bi lan la, pour ñu mën a dem sur une bonne base. Mënoon nañu téye loolu, nëbb ko, def ñoom ni ñu daan def, parce que ñoom noonu ñu ko doon nëbbee moo taxoon ñu leen doon jox xaalis, ñu mën a am xaalis bu jóge ci FMI, mën a dem ci marché bi lever des fonds. Waaye xaalis boobu yépp taxul ñu fay bor yi ñu fi ne am, taxul ñu respecter seen accord ak syndicat yi, taxul, taxul, taxul. Ñun ñu ñëw ne lii, président Bassirou Diomaye ne man duma commencer mandat ci lu dul dëgg, damay wax li xew ak lu munti jur rek ñu xam ni lii la. Loolu Sénégalais yépp dañ cee war a sant Yàlla, xam ni Yàlla jox nañu occasion ñu jël un départ, un bon départ définitivement. Et changement su ma ko jëlee ci domaine bii di mbay mi am na, ndax ci diir bu gàtt nag, ndax ku jël réew mois d'avril, ñëpp xam ni nawet bi am na ay bërëb yoo xam ne juin daanaka commencé na, amoo 2 weer wala 3 weer pour préparer hivernage bi. Waaye ci diir bu gàtt boobu am na loo xam ne tey gouvernement bi def na ko ci ndigalu président de la République, ci ay orientation bi mu joxe conseil des ministres, waaye ci farlu ministre bi ak équipe am. Te loolu fàttali nañ ko fii. Pourtant loolu gëm naa ni bu doon loolu lañ doon def depuis ay années ci gannaaw, kon tey mbay mi du ñu wax fi mu nekk nii, kenn du ko wax. Kon bu dee ci diir bu gàtt, malgré jafe-jafe yi ñu fi fekk, def nañu lii. Wolof da naan ku la jox ndékki, bu la diggee añ nga war koo gëm.
Mu ngi noonu. Kon ñun ñoo ko dégg, muy kàddu yi nga xam ne rek premier ministre monsieur Ousmane Sonko moom moo ko wax, muy prix yi gerte yi ak li nga xamante ni wax na ko si. Mu nekk loo xam ne nag lu ñu rafetlu la, lu ñuy yaakaarlu la, ndax koo xam ne mu ngi doog a toog ci 8 weer, te bi mu toogee rek daanaka dafa toog rek nawet bi ñëw, waajalu niñ ko war a waajalee. Waaye mu mel ni ki yóbbu nañ prix bi 305 francs, te yéene bi mooy ñu yóbbu ko ba 700 ba lu ko ëpp sax. Te loolu nag moom mooy tax ñëpp dem bëgg a bay, loolu mooy tax ñëpp sawar dem bay, te loolu tamit moom mooy indi économie, te loolu mooy tax tamit Sénégal mën a dox. Muy loo xamante ne nag dañ koy rafetlu, ndax ñoom biñ ñëwee, wax dëgg Yàlla, dañoo ñëw rek yem ci li nga xamante ni moo nekk mbirum engrais bi. Waaye gis ngeen mbirum engrais bi ak jiw bi, ni nga xam ne noonu la ñu ko séddalee ci Sénégal ba baykat yëpp jot ci seen wàll niñ ci war a jotee, ba Yàlla def nawet bi dund nañ ko ba mu jeex, ba ñu toll ci li nga xamante ni mooy ngóob li nga xam ne moom mooy li jugee ci li nga xam ne moom mooy mbay mi. Kon loolu ay jéego yu ama am solo la. Waaye xam nañ ne tamit ñoom fekkoon nañ fi bor boo xamante Macky Sall bàyyi woon nañ ko fi. Li gën a bari ci bor boobu tamit fayoon nañu ko, muy gouvernement bi nekk actuel. Kon muy ay démarches yoo xamante ni yu jara saluer la, ndaxte wax dëgg Yàlla liñ taxawee ni bu fekkante ni suñu nguur yi romb yëpp ñu ngi ko doon taxawee, kon Sénégal doon nañu romb ci problème yi ñu nekk nii yëpp ci suffisance alimentaire. Ndax li ko waral mooy ku nekk xam na ni mbirum gerte koom-koom gu mag da cee nekk. Suñu mbokki baykat yi, wax dëgg Yàlla, buñ demee ba découragé ci li nga xam ne mooy mbirum mbay, dafa fekk ne dañoo dem ba gisatu seen bopp. Waaye lu mel nii bu fekkonte ne yàggoon na dañu am, kon duñ ci ñàkk gis seen bopp ba tax ñuy bàyyi mbay mi di dem di jóoru ji fi nga xam ne mooy Dakar, wala ñuy génn ci yeneen régions yi, wala ñuy génn sax Sénégal dem di daanu ji seen doole. Ndax wax dëgg Yàlla, bu fekkee mbay nga mbay mi nangu nga jaay sa gerte ci prix boo xam ne prix bu baax la, loolu dina la jural koom-koom boo xamante ni wax dëgg Yàlla doo ñee kenn ci am-am ba tax mu lay jaral ngay dem di defi mbirum clandestin wala mbëkk mi, wala tamit ngay dem di daanu ji doole li nga xam ne moom mooy Ndakaaru. Waaye dina la jaral nga xool nooy évoluer ci li nga xam ne mooy mbirum mbay, ci lu jëm ci wàllu tracteur, ci moderniser li nga xam ne moom mooy mbay mi. Loolu koom-koom moo la ko mën a may, te koom-koom boobu nag bu fekkante ne li yàggoon na am, kon yaakaar naa mbirum mbay ci Sénégal kon romb na fii. Kon loolu doon na dem bañ Sénégal toll ci benn diggante boo xam ne dinañu gis ne ñi nga xamante ni Ñoom ñooy sax ñi nekk ci taax dinañu bëgg a dem bay ji, ndax dañu mujj ñee ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi, ndax koom-koom bi nga xam ne moom la ñuy am ci wàllum mbay, parce que mbay dafa nekk loo xamante ni lu barkeel la, parce que Yàlla moo ko barkeel, ndax suuf lépp lu ci nit ki def, Yàlla daf ko barkeel. Kon yaakaar naa ne tey bu fekkante ne mbirum njiw mi, gouvernement bi joxe nañ ko ci joxe boo xam ne bu transparence la, mbirum engrais bi wàññi nañ ko joxe ci joxe boo xam ne bu transparence la, waaye fay fi bor bi fi nekkoon tamit, waaye itamit ñu jënd gerte gi ci prix de 305 francs, waaye itamit teg li nga xamante ni mooy ay point de vente ci Sénégal gi yëpp, prix de ni ñu ko waxee woon 4000 points de vente yoo xamante ni baykat yi dinañu mën a dem bay ji fa, ba nga xam ne intermédiaires yi nga xam ne ñoom ñoo doon nekk seen diggante daan sonal baykat yi, ba tax baykat yi saa su nekk bu gouvernement yi fi nekkoon daan joxe seen prix 200 et quelques, waaye 200 et quelques yooyu baykat yi daawuñu ko gis, ndax intermédiaires yi nga xam ne ñooy dox si diggante bi daanuñu ñu wàññi li nga xam ne mooy prix bi, ndax ñoom ñooy dem jënd ko seen loxo prix bu bon, ndax dañ leen di wax ne leen ne ñun ñoo koy jënd, ñun ñoo koy transporter, jël si ko fi mu nekk, yóbbu ko foofu. Te loolu yëpp ñoom dañ koy génne ci li nga xam ne mooy njëg gi, mooy camion yi ñu ko doon jël, yi ñuy roñe gerte gi. Waaye fa mu gën a sori tamit ci biir baykat yi tamit, ñoom intermédiaires yi, maanaam seen bu gudd la daan nekk, nga xam ne intermédiaire, nga xam ne gouvernement bi su masaan a fixé li nga xam ne ay prix 250, exemple 250 yooyu, baykat yi daanaka 150 yi la ñuy gis wala 175. Li ko waral mooy lu si bëri intermédiaire yi ñoom ñoo koy teq, di ko teq, di ko teqi. Su ngeen xoolee sax même li nga xam ne mooy chinois yi, prix bi nga xam ne dañ ko daan joxe ba ñëpp jàpp ne prix boobu moo gën a baax bu gouvernement bi, prix boobu tamit gis nañ ne prix la boo xamante ne tamit baykat yi daawuñu ko jot, ndax intermédiaire yi nga xam ne ñoo daan nekk ci diggante bi. Kon bu fekkente ne gouvernement bi taxaw na ay point de vente yu baree bari, kon baykat yi tamit nañu gën a góorgóorlu, fexe jël seen gerte gi yóbbu ko fa nga xam ne tamit fa la ko gouvernement bi te teg, muy point de vente yooyu, ñu dem jaayi ko fa ba intermédiaire du am ci diggante bi. Su ko defee baykat yi loolu dina leen may ñu gis seen bopp ci li nga xam ne mooy mbirum mbay mi. Te xam ngeen ni te loolu mbirum bor tamit, wax na ne bor du ci am, te bor tamit bokk na ci lu daan sonal li nga xam ne moom mooy baykat yi. Premier ministre wax na lu baree baree bari ci loo xamante ni tamit gouvernement yi fi jaar daanañu ko fa def, maanaam di mbubboo baykat yi ngir mën a jot ay financement bitim réew. Waaye itamit baykat yi nga xam ne tamit dañ daan ñëw, dañ daan tappale, maanaam am ñoo xam ne dañ daan tappale ci turu baykat yi, di wane ne amee leen ñi, amee leen ñi ànd pour dem ci banque yi ñu lebal leen. Te loolu yëpp daawul nekk dëgg, te demoon na ba yàqal baykat yi, ba tax mu suñu daan dem ci banque yi tamit pour lebi, banque yi duñu leen nangoo lebal ndax tappalekat yooyu nga xam ne dañ leen daan tappale. Kon loolu yëpp tey ji bu fekkee ne gouvernement bi taxaw na ci actuel pour mu deñ, loolu ndimbalu baykat yi la. Waaye itamit baykat yi nañ ci xar seen tànk tubéy te xam ne nag feccum liir bu neexee yaay ji moo te sa mbaggee, waaye nag jàppal mu jógis tamit loxol borom da siy jiitu. Kon tamit dimbali sa bopp tamit loolu lu am solo la. Kon ñu ngi leen ci ñaax di wax ne tamit ñoom ñu gën a góorgóorlu te ànd ak gouvernement bi, te xam ne tamit lii mooy intérêt Sénégal, ndax su fekkee jaay nañu gerte gi gouvernement Sénégal ubbi ci li nga xamante ni mooy usines yi, parce que gis nañ ne ñu ngi ubbi waat nga xam ne mooy usines yi, usine Sonacos yi, boo xoolee bu Njaareem, bu Louga, bu Ziguinchor, bu Dakar, nga xam ne ñun fi ñu nekkoon ci Dakar rek, Sonacos bu Dakar, ñun fi ñu dëkkee woon ci Espoir ak Sonacos sorewul woon, te gis nañu ne fa gerte gi daan mel. Kon suñu demee ba xool ne usines yooyu yu ci bëri tëjoon na ci état yi fi jaaroon, état bi ñëw bëgg a suqaliwaat loolu. Su ko defee nag transformation mën a am, waaye itamit ñu xool tamit lépp lu jëm ci wàllu mbay mi, comme ni ko Mabouba waxee, ci mboq meek dugub jeeg gerte geek yu baree baree bari ba si bisaab beeg ñoom yëpp rek, ñu fexe loolu nekk loo xamante ni lu ñuy transformé la ba Sénégal mën ci gis boppam, baykat yi mën cee gis seen bopp. Loolu nag dina indi am xëy, waaye itamit dina soqali tamit li nga xam ne moom mooy usines yu bari bari yu deewoon, yu doon defar ay mbirum chocolat, yu doon def ay mbirum huile. Bari na ba loo xamante ni gerte mën na ko indi. Kon yaakaar naa ànd gouvernement bi mooy ànd ak sa bopp, dooleel gouvernement bi mooy dooleel sa bopp, ndax li ñu indi tey jii dafa ñëw pour Sénégal, ndax dem di ko jaay seen waaye jaay ko Sénégalais yi moo gën nga jaay ko koo xam ne da koy jël yóbbu ko, transformé ko, def ko ay yeneen i matières yu baree baree bare bare, indi ñëw di la ko jaay prix bu gën a seer comme bi nga xamante ni moom nga leen ko jaayee woon. Loolu yaakaar naa du fula du fayda. Kon jaay ko koo xam ne tey su defaree diw gi mën na la ko jaay ci prix bu yomb, su ko defee le chocolat mën na la ko jaay ci prix bu yomb, su ko defee mën na la ko jaay ci prix bu yomb. Su ko defee loolu mooy yëkkatiwaat soqali li nga xam ne mooy koom-koomu Sénégal, te loolu yaakaar naa intérêt ñëpp lay doon.